Ne ginnaaw bi nga xamante ni ay xayma tukkee na ci ANSD, agence bi yore wàllu statistique ci Sénégal, jëm ci wàllu ñàkk geeg tolluwaayam ci mim réew ak yokkute gun ci gis ci limab ñi nga xamante ni seen i loxo jotul seen i ginnaaw. Waaye it donte ñu ne ñàkk ci boppam moom du lu yokk ci réew mi, ngir daal di ko faram-fàccee taqar ñi gën cee leerlu, moo waral ñu invité ku mel ni Moubarak Lo di économiste. Moubarak Lo, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay, El Hadj Assane, di nuyu ñiy déglu yëpp.
Ah, d'abord laaj bi nga xamante ne xëy na c'est vrai que ki ñàkk moom xam na luy ñàkk, mu ngi koy dund, waaye lan mooy ak ñàkk ak it ci ban nattukaay ngeen di jëfandikoo, yéen économistes yi?
Waaw, xam nga ñàkk moom moo tax il faut ñu def ci ndànk, ndax ñàkk nit ki mën nañoo foog ne moom daa ñàkk, waaye moom yëg na ne moom ñàkkul. Waaye xam nga soo dee def saytu moom, il faut nga def ay proposition. Mooy da ngay li ñu publier nii, dañoo xool nit ki li mu war a soxla ci dund, lekk ak yi mu soxla yi nga xam ne mënta ñàkk. Yooyu la ñuy xool ne lii daal la war a am ci xaalis pour mën a jënd loolu. Soo gisee ne yoru ko, nga ne nag kooku dafa ñàkk. Loolu nag moom la ñuy utiliser pour wax ni kii daa ñàkk wala kii ak kii ñàkkul.
Maanaam li gën a néew ci dund ci gàttal, ndax loolu bu dee rek lekk ak naan moom xanaa.
Waaw, du lu gën a néew, ndax dañuy jël bu nekk Sénégal daal li ñu yaakaar ne li ëpp ci nit ñi daal, parce que am na ñoo xam ne li ñuy lekk bëriwul. Am na ñoo xam ne xëy na dinañ lekk ba yàq. Waaye dañuy jël li ëpp ci nit ñi, li nga xam ne noonu la ñuy dundee. Loolu la ñuy jàpp ne daal.
Voilà, ñi matlewul loolu.
Loolu waaw, ñooñu la ñuy comparer. Fekkee ne yow amoo loolu, ñu ne nag yow daal da ngaa ñàkk.
Ah, ñeneen ñi nga xam ne ñoom jàngunu économie, xereñuñ ci wàllu statistique ak yooyu, ñoom beneen laaj bi ñuy laaj mooy pauvreté yokkuwul mais pauvre yee yokku, maanaam ñàkk gi yokkuwul, limab ñi ñàkk a yokku. Loolu noo koy tekkee?
Waaw, foofu tamit dama bëgg ñu tey ci. Xam nga enquête bi ñu génnee, dañoo comparer 2018 ak 2011, ndax 2011 dafa am enquête bu amoon boo xam ne laajoon nañ lu mat 17 000 ay borom kër yoo xam ne dem nañ seen kër laaj leen. Enquête bi 7000 lañ laaj, mooy moo gën a tuuti. Déjà ba ëpp na ko ñetti yoon. Ñaareel ba aussi, façon yi ñuy laaje ak questionnaire bi la nekk ci biir, yooyu yëpp dafa wute. Période yi ñu leen di laaj tamit dafa wute, ndax bële ñu ngi leen di laaj ña nga demoon def enquête bi mois d'août au mois de novembre. Bii ñu ngi ko def ci ñaari yoon, def nañ ko septembre décembre, demaat avril ba juillet 2018 2019. Donc loolu rek war na tax ñaari enquêtes yi kenn mënu leen a comparer. Yaakaar naa xëy na ki financé moo xëy na moo weñ sol loxo pour ñu def loolu, ndax juróom-ñetti dëkk lañ ko doon def. Waaye yaakaar naa ñaari enquêtes yi moom kenn mënu leen a comparer. Daanaka ñu def rapport bi sax am na fu ñu ko wax ci commencement bi, ne ñaari enquêtes yi kenn mënu leen a comparer directement, waaye taxul ñu continuer ci li ci des ci rapport bi comparer ko. Yaakaar naa loolu moo indi jeex jaaxa yi. Ensuite am na benn technique bu ñu utiliser boo xam ne dañu def benn enquête bu ndaw ci digg bi, mooy waaye booba lañ fa laaj dafa tuuti, dafa tuuti trop sax. Ndax booba sax xam nga bii maa ngi lay wax 7000 lañ laaj, mais bee moom 1200 rek lañ laaj. Te 1200 su fekkee da nga ko tas bëgg a dem ci région yi wala dem ci village yeeg yooyu ak taax yi, day indi li ñuy wax marge d'erreur bu rëy rëy. Xam nga loo xam ne li muy yokkoo soo ko comparé ci 5 at, xëy na mu yokk juróom. Fekkee def nga enquête boo xam ne da lay indil erreur boo xam ne mën na 3 ba 6. Xam nga kooku mën na la indil erreur daal. Mooy li gën a wóor daal mooy booy def enquête yu mel nii, da ngay def taay bu rëy rëy, mooy nga interroger ñu bëree bëri. Looloo tax dëkk war a jox solo statistique, mais fekkee da ngay xaar ñu ñëw financer la, xëy na budget bi ñu la jox tuuti na. Waaye Sénégal waroon na, waxuma ñu koy def 5 at wala 10 at, waroon nañ chaque année ñu mën a def benn enquête boo xam ne Danañ laaj lu mat 20,000 nit.
Oui, léegi.
Kooku soo ko defee, sa marge d'erreur, 1% rek du ko mat.
Dina wàññeeku.
Donc non, c'est-à-dire dootoo am erreur ci enquête bi. Li mu lay génne moom mooy réalité.
mooy nekk Ok.
Waaye su tuutee rek da ngay andi erreur boo xam ne li nga bind kenn mënu ko téye.
Waroon nañ gën a yaatal échantillon bi. Léegi ci wàllu explication.
Ensuite nañ ko financé ñu, c'est-à-dire même man damay proposer. Comme wax yi yëpp am na léegi, nañ def ne état génne xaalis. 2021 ñu def enquête boo xam ne enquête nationale lañ koy tuddee. Waxuma boo xam ne harmonisé lay doon. Même man mi bureau bi may jiite, damay appliquer technique boobu. Dañu créer lu ñuy tuddee indice de qualité de vie. Xam nga ndóol yemul rek ci lekk ak naan. Li ëpp solo mooy dundin wi. Mooy da nga xool santé nit ki, waxuma rek moom li muy dépensé. Mais est-ce que hôpital yi am na, est-ce que baax na, est-ce que école yi am na, est-ce que yoon yi am na, est-ce que dëkk bi am na courant? Yaakaar naa yooyu yëpp soo ko jëloon, da nga gis ne Sénégal at yi gannaaw ñu ngi yokk. C'est-à-dire nit ñi seen dundin léegi la gën ni mu meloon boo avant.
Ok, maanaam jumtukaayu dund yi dafa yokku. Mais maintenant buñ ne comme explication wuute am na.
Non, dafa waxuma jumtukaay yi yokk, dama ne condition vie amélioré wu na.
Les conditions ci la jumtukaay yi bokk. Quand vous parlez d'hôpitaux et autres, yooyu mooy jumtukaay dundin yi.
Mooy ne ku daawul am ndox, léegi nga gën a am ndox.
Voilà.
Ku daawul am courant, léegi nga gën a am Ku amul woon piste, léegi nga gën a am piste.
Justement, loolu mooy jumtukaay yi, waaw.
Loolu mooy développement. Moo tax dama ciy ñaax sama moroom économiste yi, nañu def attention. Ndóol rek nga ñëw ne soo amul 2300 calories rek da nga ndóol. Yaakaar naa loolu dafa xaw a dangereux, surtout enquête bi yow ci ménage nga koy def, dafoo ko sax ci nit ñi. Waaye yow da ngay dem ab ménage, parce que mën ngaa gis kër goo xam ne am na ñu am ñu ne ca biir ak ñu ñàkk. Kii mi ngi liggéey, kii liggéeyul. Kii mën na liggéey tamit, voilà, moom du am benn problème.
Mais nag ci natt goo gis moom mënoo jël lépp en considération, da ngay ay.
Non, ça dépend ci sa taille.
Ay tibb la rek yooyu, ay takk yooyu def la.
Non, ça dépend ci moyens yi nga am. C'est-à-dire su fekkee ne yow, man statisticien laa, li may wax dama xam bu baax.
Waaw, boo foofu duñ ci xëccoog yow moom.
Waaw, su fekkee def nga ci moyen. Mais mën nga def ñaar yëpp, mën nga am nga xam au niveau du ménage, nga xam lu fa xew. Xam aussi au niveau des individus. Yaakaar naa te tamit loolu dafa am solo ci réew. Pour nga mën a xam ni nga yore sa bopp, ndax dalay may at mu ne nga xam nit ñi li ñuy dund. Nga xam ko, waxuma sax nga yem ci zone rurale, mais nga xam ko ci région bi, xam ko ci département bi, même mën nga dem ba commune.
Maanaam
Actuellement même suñ doon gérer développement, commune bu ne war nga xam situation. Moo tax damay ñaan, xëy na suñ ko mënul def at mu ne, au moins ñu def ko tous les 5 ans de manière rigoureuse, enquête boo xam ne.
Loolu xam nga waxtaan la seen biir yéen borom xam-xam yi, mais askan wi ci boppam nekk ci ay jafe-jafe dundin, est-ce que xelam dina nangu ñu ne ko ñàkk gi boo gisee mu yokku, yéen a yokku seen ab lim ci koo xam ne dañ laa dénk, ngeen war di anticiper, di xam askan wi nu mu war a yokkoo tous les ans? Est-ce que loolu aw lay la?
Waaw, xam nga soo jëlee population Sénégal, yaakaar naa ministre économie wax na ko démb, 2011 ñu ngi nekkoon 13 millions, 13 millions. Soo demee 2018, nga xam ne ci la enquête bi am, ñu ngi nekkoon presque 16 millions. Mooy ne kon yokk nañ 3 millions. Léegi su 3 millions yokkee, ñi ndóol yokk 200 000, mooy ne li yokk ci nit ñi, ñi yokk ci ndóol dayul noonu. Parce que su fekkoon ne da nga appliquer ñi nga xam ne dañu yokk, nga appliquer leen taux pauvreté bi amoon avant, 3 millions yooyu yokk, normalement pauvreté waroon na yokk 1,5 million, mooy genn wàll gi daanaka am, ndax dama ko.
Kon kay boo déplacé woon pauvreté gi indi ko ci jamonoy bi plus 3 millions yooyu, mooy indi rek li nit ñi wax.
Voilà, mooy ne genn wàll gi Genn wàll gi wala, c'est-à-dire au lieu de 200 000 normalement, su fekkoon defuñu dara, 3 millions yooyu, avant amoon nañ 46,8.
yokku na.
Xaw ma sax lu tax enquête bi di wax 42,8, mais 2011, taux de pauvreté c'était 46,8. Ça veut dire que wàññi na 9 poñ au lieu de 5 yi ñu publier, 9 la wàññeeku. Léegi yooyu su fekkoon ne da nga ko appliquer, mooy suñ deful woon dara, 1,3 million waroon na yokk ci pauvre yi, waaye 200 000 rek moo yokk. Moo lay wan ne réew mi ndóol mi ngi fiy wàññeeku. C'est-à-dire, xam nga, actuellement défi bi au niveau mondial, soo ñëwee même li ñuy wax les objectifs de développement durable, nga xam ne Nations Unies moo ko taxawal, ñoom néewuñu bu fi ndóol am 2030, waxuñu ko de, xam nañ ne mënta nekk. Mais dañ ne bu fi extrême pauvreté am. Extrême pauvreté mooy koo xam ne dem nga ba lekk sax mënatoo ko. Bon, soo xoolee Sénégal, même ci enquête bi ak réserve yi ma ci def yëpp, léegi jóge na 12 % dem 6 %, daanaka wàññeeku na ñaari yoon. Mais suñu objectif mooy 2030 0 % la war a nekk, comme ni ko Chine amee léegi. Chine fi mu toll, li ñuy wax extrême pauvre amatu fa. Ñoom dañ ne woon 2020 lañ koy dindi, dindi nañ ko, waaye pauvre ba tey am na fa, waaye extrême pauvre amatu fa. Donc Sénégal, xeex bi gën a rëy mooy bu fi extrême pauvre dem. Mais pauvreté moom, même États-Unis soo fa demee, nga dem Finlande, nga dem France, Allemagne, fu ne il faut mu am. Te nit ñi lu ñu gën a yokk, nit ñi lu ñu gën a yokk, toujours day am ay pauvre. Loolu moom moo développement ñoo ànd, waaye li am solo mooy.
Mais pas bu fekkee anticipation am na. Moubarak, loo foofu sama xel daf ko xawut a nangu. Bu lu nit ñi di yokk, pauvreté gën a yokku, ça veut dire que amuñu capacité d'anticipation, sóoraale ëllëg et cetera. Yaa ko wax sànq, booy jiiteem réew da ngay def ay xayma di sóor lu ñëwagul, ressources yi nga xam fi ñu war a dem ak fi ñu war a dem.
Non, c'est-à-dire, xam nga, nit ñi dañuy jaxase lu bari bari. Mooy processus développement dafa am ak li ñuy wax croissance démographique. Dëkk boo xam ne même Sénégal, croissance démographique bi dafa yokk, loolu aussi danaa la ko wax.
Limu nit ñi.
Nit ñi, waaw.
Limu nit ñi, pour suñu auditeurs yi, waaw, tubaab yi daa bari tuuti.
Waaw, nit ñi yokk dafa yokk. Léegi donc dëkk yi nga xam ne gis nga ne ñu ngi tàmbali wàññi nombre, ñooñu dañu dem ba seen population daanaka yokkut. Xam nga, man soo ma dénkoon, yow mi El Hadj Assane, ne ma dénk naa la commune bi, par exemple commune de Niom rek, nga ne ma am na 25 000 habitants wala 30 000. Léegi yokkootuñ, fexeel ma bu fii ak 5 at nga wàññil ma ñu ndóol. Soo ñëwee damay jël 25 000 yooyu yëpp, ñi ci ndóol ma génnee leen. Jël leen benn par benn, fexe ba génnee leen ci ndóol. Mais su fekkee jox nga ma 25 000 ba pare dolliwaat ma 5 000 ba pare ne ma nag bu dara yokk, man mën naa laa garantir ne léegi 30 000 ya ma am, xëy na bu njëkk ñaar ñoo ci jëloon ndóol nañ. Léegi ñett ñoo jël rek, kenn moo ci ndóol. C'est-à-dire.
Si je comprends bien, passif bi li ñu fi fekk moo ñëw daal di jafeel liggéey bi pour mën a résorber mbir yi.
Waaw, il faut daal ñu xam ne li ñuy wax développement mënut a sotti ci benn bis.
Kon yëf yi ca njëlbeen lañ ko raté woon daal, c'est-à-dire il faut ñuy dabu, ñu gën a dabu, yokk jéego yi dabu.
Non, il faut ñu gën a liggéey encore, parce que ça veut dire le message man bi may jëlee ci enquête bi mooy ne liggéey bi des na encore. Il faut ñu continuer di liggéey, ndax nit ñi dañuy dugg ci village yi, te nit ñi ba léegi gis nañ ne lu bari ñu ngi koy soxla. Ñàkk liggéey bi aussi ba léegi ñu ngi am. Parce que tamit, xam nga, développement dëgg mooy lan? Mooy nga dem ci kër, fekk boroom kër boo xam ne dafa ndóol, mais nga fexe ba doomam moom bi mu yor, su màggee du ndóol. Loolu mooy développement. Loolu nag da ngay jël xale bi nga former ko, te xale bi su juddoo rek nga koy tàmbali toppatoo, parce que foofu la ndóol di tàmbalee.
Voilà, foofu laa bëggoon commencé. Yow dañ il faut yar bi ñu côté éducation, muy état di way jur yi, parce que mbir mi boo ko ratee ca départ ba, parce que xale boo ko yarul, boo ko yaralul, état génn ci mbedd mu mel nee na nit ëllëg mënoo ko defar, mënoo ko defar.
Voilà, ensuite su dee xale bi demee ba am 18 ans, même su génnee école, da nga ko war a jël am loo ko proposé. Mooy benn xale warul nekk di taxawaalu, soit mi ngi ci école wala mi ngi ci métier, di jàng métier, wala mi ngi def stage, wala mi ngi liggéey. Loolu nag am na dëkk yu ko réussir. Xëy na ci dëkk en développement jafe na, mais du nekk loo xam ne mënta nekk, parce que àll yi ci boppam lu ne am na fa. Suñu fexewoon ba par exemple ñiy bay nawet di mën a bay noor, parce que da ngay dem ci àll bi, xale bi bay nawet ba pare amatul.
Dem bitim réew, mais kooku soo ko dimbali woon mu mën a toog ci village bi, continuer di bay mbay noor, yaakaar naa su ñu ñëwee di def enquête dootu nekk ci ñi nga xam ne ci ndóol yi lay nekk.
Justement, ma jeexale foofu, ñu jégalu suñu auditeurs yi parce que dégg-dégg bi neexul ak serveur bi. Ñu jeexale ci wàllu réorientation, li ñu war a mën a jubbanti maintenant, parce que ginnaaw ay constat, mënuñu constater rek ak toog di jooy. Il faut que ñu ne léegi naka la ñuy def pour bittar ñi mbir mi, maanaam repousser limite yi nga xam ni, parce que am na loo xam mënut a sax baaxul sax cim réew ak ñàkk. Dañoo war di xeex guddeeg bëccëg contre phénomène bi. Nees mën a def ak yan yoon la ñu war a jël ci wàllu mbay mi, juñu ko sànq, et cetera, ñu wàññi wax ji, yokk jëf ji, ndax réew moo xam ni at ba at lépp ay politique la ak ay xastante ak saagante, mais li lay yoot bu dalee sa kaw du baax.
Yaakaar naa war nañoo futteeku, ñu futteeku woon benn, ñu gën koo def nii. Mais balaa ngay xeex mbir, li ëpp solo mooy nga xam mbir mi lan la. Mooy déjà nañu def enquête bu mag a mag bi may wax. Boo xam ne duñu xaar benn bailleur bi ñu ko financé, état Sénégal moo koy financé. Nga xam ne 5 at yu ne dana comme niñ ko defee ci recensement bi. Xam nga recensement bi, bu njëkk dañ daan xaar bitim réew bi ñu jàppale. Léegi dañuy fexe ñu dooleel ANSD, parce que tamit foofu danaa fi indi benn parenthèse. Soo gisee ANSD, ñu ngi ko boole ci ministère des finances, de l'économie. Waaye donte moom liggéeyam, gis nga dafa def ba pare, ministère de l'économie génne communiqué. Loolu nag dana jaaxal ñu bari. Xam nga statistique au niveau international, li koy jox crédibilité, li ñuy wax indépendance scientifique. Mooy ANSD liggéeyam du déglu ministre de l'économie di ko wax génne lii wala bis bu ko tàmbalee rek kenn dootu xoolati li ANSD di génne. Statisticien, loolu yoon da ko may. Mooy du xaar gouvernement naan ko lii nga war a génne. Moom day mel ne médecin, liggéeyam rek lay def. Léegi nag gouvernement moom, soo jëloon lu mel ne direction de la planification wala ministre de l'économie, kooku moom ci gouvernement bi la bokk. Kooku moom mën na wax ne gouvernement baa ngi def lii, et cetera. Mais loolu du rôle ANSD. Ñaari rôle yi dañu différent. Donc nañu renforcer ANSD, parce que at yi ci gannaaw seen budget dafa wàññeeku. Nañ leen dooleel, may leen ñu bañ a xaarati benn bailleur de fonds, mais di mën a def finance enquête yu mag a mag, yoo xam ne danañ mën a génne lu saytu. Soo defee loolu ba pare nag, léegi nag décideurs yi moo ci def. Suñ la waxee ne dëkk sàngam ca Koungheul ni manqué nañ lii, nga jéem a fexe ba loolu nga réglé ko. Waaye loolu nag gouvernement rek mënu ko, day ànd ak communes yi ak département yi pour ñu def liggéey.
Mooy li ñu wax sànq ci liggéey bi, il faut liggéey bi ëpp wax ji. C'est-à-dire que voilà, fi jamono toll la sax, et puis ñoo ngi génn ci pandémie nii, monde bi yëpp relance yi du yomb. Ku foog ne dina yombee noonu rek wala ay waxi kese lay doon, liggéey dëgg la, du doon ay effet d'annonce.
Waaw, loolu moom dëgg la. C'est-à-dire période bi moom, xam nga ak Covid bi, dara yombul. Waaye nag du tax nga jéem. Mooy liggéey moom, muy Covid wala bañ a nekk Covid, Da nga war a jéem, daf la war a encourager sax nga chercher solution yoo xam ne te dëgg-dëgg amul woon.
Oui. Bëggoon naa ñu wax ci wàllu auto emploi Moubarak, nga baal ma rek ndax yàkkamti geeg baral gi. Xam nga aussi nit ñi, état ak li ko war de façon générale, ndax moo boot ñëpp, mais nit ñi aussi, tàmbale ko ci man, mënuñ gën a jikkoo auto emploi boobu ñuy wax ci bépp fànn nag, gën a dooleel jigéen ñi également. Gis nañ sax ni jigéen ñi kër yu bari ñoom wane nañ ci ak njàmbaarte. Yooyu yëpp du ay levier yu ñu mën a jafandu ca bañ toog di xaarante.
Waaw, dëgg la, mais c'est-à-dire auto emploi baax na, waaye il faut ñu jiite formation. C'est-à-dire xam nga auto emploi, génne crédit rek jox kenn ci ne ko financé naa la lii 500 000, liggéeyal. Te jàngaloo ko lu muy liggéey. Ensuite coaché woo ko. Nga encadré ko ba mu mën a dem. Yaakaar naa il faut ñu defar programme yoo xam ne comme ni DER tàmbalee, ñu jël autour de la DER, indi ci nag encadrement technique ay étude de projet, nga xam ne balaa ñu lay financer dafa fekk dañ lay préparer lu man 3 weer ba 6 weer, ba nga dëgër. Bu boobaa soo duggee ci activité da nga mën a dem.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu daal mooy yoon bi. Mais Du ne rek nañu jox xale yi.
Du doon làmbatu. Oui. Mu bañ a doon ak làmbatu, oui. Très bien.
Formation bi moo ci ëpp solo.
Am na solo.
Ak surtout wutal leen projet yoo xam ne yuy dox la.
Oui.
Loolu nag day laaj collaboration boo xam ne service état yëpp ñoo koy ànd ak kook service décentralisé yi.
Ak ñi nga xam ne ci commune yi lañ bokk ak département, parce que foofu la développement dëgg nekkee.
Dëgg la.
Mooy suuf.
Waay.
Su ko defee lépp mën a jaar yoon.
Am na solo, incha Allah. Jërëjëf Moubarak Lo, RFM nga lay gërëm bu baax, di la sant. Merci beaucoup Lo, jërëjëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu nekkoon Moubarak Lo, économiste, ñu doon càmbar wàllu koom ak wàllu ñàkk gi, xat-xat yi ci wàllu dundin, lees mën a def ba génn ci ak lan mooy yoon yi mën a doon issue, maanaam yoon yi génn buntu sarale yi. Ñu ngi leen di jégalu ci qualité sonore bi. Ablaye, dama lay bàyyi, xam naa tey nga def say publicité rek. Ñu gërëm ñëpp, gërëm Yacine ci digital geek Barthélémy ci wàllu réalisation bi, jégalu auditeurs yi. Ñu yendu ak jàmm.